Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV, tey ñoo ngi fii si arène nationale, diggante Eumeu Sène ak Ada Fass. Mu nekk combat bu ñëpp doon xaar bi ñu jógee barki démb la 5 si diggante Modou Lo ak Sa Thiès. Tey ñu ngi si diggante Eumeu Sène ak ki nga xam ne moom mooy Ada Fass. Ñu fekk fi nag mu Ousseynou Diop jógee ba Yoff ñëw fi. Ousseynou, xanaa da nga fi andi mbër tey?
Non, indiwuma kenn.
Waaw Ousseynou, da nga fi andi mbër waaye Ko
Non. Non, indiwuma kenn, mais Aliou Ndiaye oo na ma. Di ma wax waxi Ada Fass. Man ko non, man laa ji pare mu pour liggéey ci quoi. Mais ñoom ñaar ñëpp que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne.
Waaw, mais xam naa ne lamb ji ñoom ak ñoom ñaar. Diggante Ada Fass si musique. Si ñoom ñaar magal lébu yu jóg nañ. Lamb ji dugg na si 50-50, mu ñëwee ba si géew bi. Dañuy xëccoo ndam.
Ah, dañuy xëccoo ndam.
Waaw.
Ah, jël mbaa jël bu leer nga gis wala jël bu bëri
Waaw, lamb ji waaw, dañuy bagaar. Bagaar lañ koy tijjee ñoom ñaar ñëpp. Foofu laay taxaw quoi, bëgguma si des moom. Yaa ma gën a xam.
Yaa ko gën a xam.
Comme d'habitude rek.
Comme d'habitude. Mais naka mu nag?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Naka ana Sa Thiès?
Saa mi ngi wàcc. Mi ngi Mi ngi dallu combat.
Mu ngi wàcc. Keroog bu ñu mujj waxtaan da nga ne waa kër Sa Thiès am na ku la si trahiroon, mbaa loolu léegi mujjee na lépp féete boor?
Waaw, saa oo na ma, waxtaan nañ loolu, match bi tas na quoi.
Match bi tas na.
Waaw.
Ah.
Am na lu ma wax ak moom, loolu jàll na.
Ah, yàlla jàll na. Ah d'accord, sa couronne bi dina yàgg si moom, ma laajaat la ko.
Ah.
Couronne bi dina yàgg si moom.
Ah, dina yàgg kay, xam naa du yàgg.
Ah, dama la laaj, man du ma gis, yow yaay gis.
Waaw, mais dina yàgg. Li ngay xalaat na ay korom lañ ngay ñàkk léegi ak ay ñàkk ñu ko léegi. Sa Thiès combat yi mu perte yëpp man liggéeyu ma si.
Dëgg la, combat ak njëkk Eumeu Sène bi.
Yi mu perte amul benn bu ma ci liggéey. Yi ma ci liggéey yëpp baat ak tontu.
Loolu am na.
Nañ xaar ba ma liggéey ci combat mu ñàkk ko.
Kon xanaa yaay roi des arènes seetkat yi.
Non, du ma ne damay def tekk rek laay def.
Tekk.
Ah, mais Sénégal pour ma wax leen. Mooy bàyyi naar mi ma doon àndal mu ngi ci ay nit, joxoon nañ ko convocation trois fois. Ñëwul. Jot na convocation yi si wasabam. Ñëwul. Gars yi nañ def lu tuuba kepp ko. Te buñ ko keppee ñi mu triande ñëpp. Seen li seen xaalis ñu ngi koy topp te maa ngi déggante ak ñoom te joxoon nañ ko convocation. Mais xam naa deuxième convocation bi. Cybercriminalité ñoo koy lijjanti. Te xam naa dinañ ko oo. Ba pare gendarmerie da ko oo. Jox nañ ko trois convocation muy daw. Kon donc su dikkee naan sama maire bi nii di fen di dajale, am naa maire, am naa maire, di war ay àll day triande nit ñi kawmaan yi. Yeewul leen, seen xaalis ni ngeen koy amee dafa metti. Bàyyi leen ku nekk si ay télé naan xam naa làmb, xam naa lii la, xamul dara. Làmb yi muy joroon xam bi muy nekk ak man maa ko waxoon. Donc am na ay convocation. Démb rek commandant de brigade bi oo na ma. Am na lu ñu ci waxtaan. Du yàgg dara, gars yi dañ ko teg loxo. Su yaakaaree ne ñi mu ci naan rek 300 000 ak 200 000 yi, ñooñu dañ bàyyi mu sedd, ñooñu bàyyi ñu mu sedd. Te en plus sama tur la mbuba woo ci naan leen. Jox nañ ko ne
Yow da nga am preuve, da nga am Ne sa tur lay mbubboo.
am preuve yëpp a ngi sama portable. Sama tur la mbuba woo, jox nañ ko convocation deux fois. Mu ngi daw. En tout cas, commandant bi nee na bàyyi lépp sama loxo, dinañ ko teg loxo. Te kii mu mujjee ci rande waat kooku cybercriminalité lañ koy owaat. Donc am na trois convocations yoo xam ne ñëwul. Beneen bi dina ko jot. Su fekkee bàyyi naar moom yoon wala moom la yàlla may yoon moo ko moom dina leer. Commandant bi nee na bàyyi lépp sama loxo. Audio yëpp mu ngi si commandant bi. Donc ci rande yàggul quoi. Fen yàggul. Day dem seen dëkk wane ay àll naan maa ngi nii di naxaate. Naan xam naa ay barki yàlla di fen di dajale, xamul dara.
Dëgg la.
Client international la. Man du ma ànd ak ku dëng, ku jub laay àndal. Bi mu ci naandee ba audio yi ñëw bàyyi naa ko, mais am na yu yeneen audio ñu ñëwaat te kooku boole na ma ak mbokkam, nee nañ ñu arrêté. Te ñoo dem ba si brigade bi def plainte bi, jotoon na plainte bi, ñaari plainte jot na ko. Muy daw. Mais tôt ou tard dañ ko teg loxo.
Dëgg la.
Loolu laa am lu ma leen di wax.
Léegi incha allah Baye Naar nañ ko seeti moom tam ñu laaj version, parce que loolu moo ñuy tax a jóg, dinañ laaj Baye Naar version.
Audio yaa ngi fi. Commandant bi envoyé na ko audio yi, envoyé na ko lépp, envoyé na ko facture yi mu daw.
Waaw, mais lu tax yow Baye Naar muy affaire mujjee ñaaw, lan la? Yow Moo yéen ñaar dafa rafetoon yéen a ngor.
Non, ci rek. Non, man du ma ànd man Iba Kane Man boo dëngoon sax yow ma bàyyi la, man du ma ànd ak ku dëng ci àddina. Man xam na laa xam. Wax dëgg, jëf dëgg. Bu diggee naan sama mère bi, sama kii dina wane ay àll di napp kawmaan yi, kawmaan yi yeewu leen. Yan laay waxal bu baax, xippi leen seen bët. Gis nga làmb du benn combat, ñaari combat nga ne kii mooy daan rek jeex na làmb. Kala man la wan mbër mi lan lay ngemboo. Làmb ji ñaari soufflé la. Mbër mi day arrière wala du arrière. Kooku mooy Mara.
Kooku mooy Mara, dëgg la.
Mais toog di fen di cerlu kawmaan yi liggéey ngeen di leen nax. Di leen triande loolu sa kawmaan yi. Yéen a ko war a jeexal.
Dëgg la.
Ku leen owati man la diw. Oo leen ko appel vidéo. Parce que dëgg yàggul.
Dëgg yàggul.
Mais di fen di dajale di triande, man du ma ànd ak trian. Waaw.
Dëgg la.
Waa géej waay amoon ay détails la woon.
Mama oo na ma. Sa Thiès oo na ma. Kon léegi ñu ngi si jàmm.
Léegi ñu si jàmm.
Loolu lijjanti nañ ko.
Lijjanti.
Nice.
Nice.
Man lu ma naqari dama koy wax. Parce que lébu la. Soo ma waxee dara gisuma ko, dama la koy wax carrément. Parce que damaa dëggu. Ñëwaat nañ. Yaakaar naa saa am na ay combat yu ne si kanam. Mais man combat bi ma gën a bëgg dëgg-dëgg moom moo Franc.
Yow yaa bëgg Sa Thiès Franc.
Man maa ko bëgg.
Mais fan si bëgguñu ko, dañaa ragal de.
Man maa ko bëgg.
Waaw Ouzin, fan nga teg loolu?
Maa ko bëgg, man àgg ci.
Buñ si àggee luy xew?
Man kon rek laa ciy def. Yàgg-yàgg dañuy daje.
Kon tey avance bi bu ñëwee da ngay ne Sa Thiès mu dem jëli Franc.
Man Sa Thiès ka laa koy moytu loom. Yow mas nga gis ma liggéey loo mbër naa ko dawal wala moytul wala arrière?
Musug ma ko gis. Man maa lay moytuloo, yow sama xarit nga, man maa lay moytuloo Franc.
Ka laa lay moytuloo?
Man maa lay moytuloo Franc. 16 victoire, 16 combats, 16 victoire.
Lamb jooju maa séeréer la, lamb war la baat ak tontu buñ si àggee.
Ki ngay dajal, est-ce que xam nga ko? Kooku moo tëral Tapha Tine barki démb de.
Non.
Kooku moo tëral Eumeu Sène barki démb de. Kooku moo tëral Ama barki démb de.
Dañuy daje.
Dinañ daje ñaar ñooñu.
Kenn maa moom.
Ah.
Bu dajewul ren dañuy bëri déwén.
Boo leen bëri, est-ce que mun nga wàccee, yow mun nga wàccee Franc?
Dama ne la.
Franc fu muy rootee doy na waar de.
Ku jaaxal séeréer si?
Ousseynou Diop.
Ñaata at laa dal di ko wax?
5 ans, depuis 5 ans ba léegi yaa ngi koy wax.
Sa Thiès Modou Lo waxuma ko 7 9 mois si ginnaaw.
Wax nga ma ko bi combat bi taxawee.
Li TV
Balla Gaye 2 Siteu bu mu taxawee wax nga ma ko.
Balla Gaye 2.
Siteu bu mu taxawee wax nga ma ko.
Ah Balla Gaye 2 Siteu ba muy ñàkk, man kan moo si dama say liggéey.
Déedéet.
Dama lay laaj.
Déedéet, liggéeyoo si.
Liggéeyu ma si.
Déedéet.
Siteu yàgg-yàgg dañuy daje. Ñaari mbër yi ma la limal dañuy daje.
Yàgg-yàgg Sa Thiès ak Siteu dañuy daje.
Dañuy daje.
Yàgg-yàgg Franc ak Siteu dañuy daje.
Dañuy daje.
Koo si gën a soxla?
Ku ñëw baax na. Amatul lu may trouvé. Nii laa mel ak nan nii laa mel, loolu bari wax la.
Kon daal yow fi nga taxaw ni yaay wax Sa Thiès na dem jëli avance Franc.
Dama ne la.
Waaw.
Yoo xam ne su ma waxee sax, su ma junjee sax. Arnaque kat yeeg ñi nekkoon ci man dañu am lu ñu wax. Mais lamb yooyu yëpp dama ci def ko. Su egsee. Man ak yow. Bu jigéenee. Bu ñëwee suba la. Dañ xam man naa wala mënatuma. Samay jinne dem nañ wala demuñu. Maa ngi ak ñoom wala nekkuma ak ñoom.
Xanaa boobu rek la dese si làmb de, boobu moom, boobu bu la ko Yàlla mayee.
Waaw, du ma li ma la wax rek, ay erreur amoon nañ bu ñu jógee si combat, après jubóowaat nañ. Waaw, léegi man amatul lu muy wax. Franc. Na bëreeg Balla Gaye 2. Su bëreeg Balla Gaye 2. Lu mu fa am. Bu ñëwee ñu wure man ak moom ak Sa Thiès. Séeréer suñu waaj ay ñoom mbalka ñu koy ay Edouard ñu la joor, ñoom ñoom nañ waaj. Bu ñëwee ñu man la ñuy wureel.
Yow la ñuy Lépp bi la ñuy wureel.
lébu bi la ñuy wureel, waaw.
Looy tàggatoo sa gars yi?
Waaw, li may tàggatoo gars yi, fan si xam ne namoon nañ leen. Maa leen raw ñu ma leen di béggee. Mais di leen wax rek. Sénégalais yi. Ki nekkoon ci man daan ma jël tirage international la. Jox nañ ko ay convocation, ñëwagul. Tôt ou tard dinañ ko teg loxo. Ban maa leen wax Ousseynou, te lépp lu ma wax dina am. Changé na puce bi mu defoon Expresso doon ci tirande, léegi Tigo la yor. Def ko ci tirande di wane benn àll naan fii la maire bi dëkk. Amul maire. Amul ku nekk ci àll day fen. Te convocation yi incha Allah ci kàttanu suñu borom. Commandant bi yónnee nañu ko si WhatsApp am, mu fay ay portable am, ñu ngi koy jéem a oo, jotuñu ko. Tôt ou tard dina uyuse. Ñi mu lekk seen xaalis kawmaan yooyu jox nañ ma audio yi ak seen i mbokk. Ak ñi mu doon seetal naan man la Ousseynou te du Ousseynou.
Te du Ousseynou.
Loolu laa am lu ma ne nag.
Jërëjëf.
Kawmaan yi, yeewu leen si ñi nekk si internet bi naa leen ay combat bi buñ teg leen ñaari combat ngeen yaakaar ne ay ndaanaan lañ. Lamb da ngay mën a wax mbër mi lan la ngemboo. Lamb da ngay mën a wax mbër mi ñaati jéego lay arrière. Lamb da ngay mën a wax mbër mi dafay gaaw wala dafay yeex.
Dëgg la.
Ardo day faj wala fajul. Pegg saako yi lay doon wala du nekk pegg saako yi.
Dëgg la.
Loolu laa leen tàmmaloon. Sëriñ bu leen mënul wax loolu yëpp arrière leen. Dañu ŋànk seen rajo nag nekk ci internet bi. Kenn ku nekk di wër ko triande.
D'accord. Pour ça.
Ada Fass. Ali moo oona ma appel 3 moom ak Mouhamed Ali Ndiaye. Nee naa leen liggéeyuma. Sama yoon nekkul si làmb ji. Am déet?
Am nga si droit.
Waaw, mais ñoom Ada Fass ak waa Ndakaaru ak ay mbokkam ñu ngi jéem. Làmb ji dugg na ci 50-50. Ndam ñu ngi koy xëccoo si géew bi ñoom ñaar. Ñoom ñaar ñu ngi xëccoo ndam si côté géew bi ak sarax yu mujj yi. Loolu la am lu ma leen di wax.
Jërëjëf.
Waaw, waxoon naa ci. Nee naa la wax ju bari bari wax la.
Bari wax la.
Donc boo nee tekk tekk wala yoon.
Dëgg la.
Loolu laa am lu ma doon wax gars yi. Kawmaan yi nag nañ yeewu ci international, ci triant yi ne ci internet bi. Ñi doon wax sama góor gi la, ñi doon wax sama paa bi. Combat Sa Thiès bi dégg naa ci ay dóorkat yu nekk. Ku nekk naan maa may Sa Thiès ndam, maa def nii. Loolu yëpp C'est faux, ay duulkat lañ. Li ma la mën a xamal mooy ñii di tirande si internet bi naan am naa maire, am naa pa, am naa ay pël, dañuy duul di dajale. Di wane ay àll, defaat numéro Expresso, numéro Tigo bi la dugalaat di fen. Sénégalais yi, yeewu leen ci ku leen di nax ak ku leen dul nax. Seen xaalis kaw maa ne ni ngeen koy amee dafa métti. Sénégalais yi jox seen xaalis sëriñ, seet leen sëriñ bu mën ngeen jox ko seen xaalis, ngeen bàyyi trian yi ci internet bi. Loolu laa am lu ma leen di wax.
Jërëjëf.
Li ma leen di wax nag, sëriñ bu mu naqari kalaamel Yàlla. Wala nga ñëw ñu xeex ci baatin, ñu xool kuy daanu.
Rendez-vous.
Non, rendez-vous ba saa jëlaat combat rek.
Ba saa jëlaat combat.
Ku ma neex ma jël. Maa ngi dégg am na sëriñ ñu ma nekk ci internet bi kuy duul. Ma naan saakees bi jëlee kii day daanu. Saakees bi jëlee kii day daanu. Saakees saa bu daanoo man la neex.
Allahu akbar.
Saa bu daanoo man la neex. Du ma Yàlla, tooguma place Yàlla, mais Yàlla damaa may ba mu fees.
Dëgg la.
Te li ma Yàlla may nangu naa ko. Nangu naa tëkkale. Mais nangu ma dendale.
Dëgg la.
Ku mu naqari nag, wala sëriñ bu ne am nga xam-xam, nga ñëw ma tëmbal gaal. Ñu dem si ñaari île de serpent, ndax booy ñëw doo nekk dof, ñu takkale ay buum dugal la si gaal gi indi la. Loolu laa am lu ma lay wax.
Jërëjëf.
Fa rëba.
Merci. Kooku moom mooy Ouzin, di ko gërëm, di ko sant.
Jàmm ci yow.
Jàmm si yow, kontaan si yow. Sama ànd ak moom depuis 2025 ba léegi.
Waaw.
Ànd bu rafet, ànd bu nice, macha Allah.
dafa yàgg.
Yàlla na Yàlla bu si seytaane.
Waaye 2025 ba léegi gars yi ñu ngi bëgg ma dem vaar. Nee naa la yóbbu ma vaar, saa bu ma defee vaar man la neex.
Incha Allah.
Man naa ak manuma. Nekkatul moom lu may wax.
Dëgg la.
Fa rëba.
Jërëjëf.
Fan si maa leen di bëgge. Jàmm ci yéen bu baax.
Jërëjëf.